Nekk yemul foofu, mu far saaraan dem seeti Saaxo, kooku ne ko julli ñaar rakk la ñu wax. Alxuraan moo ne julli ñaar rakk la ñu wax. Xadis nee na xadis nag amul, di gën a garaaw, nee na xadis amul.
Mu ne.
Xadis amul, déggu leen ko, kooku tax toj na réew mi. Nee na yonent bi mosul am jot di wax leneen du yàq alxuraan bi. Loolu nag moom daf koy jaral toppante ko moom ba mu sës, ba ñëpp xam ne kii fokkaat la bu dugg ci diine ji, dañ koy financé xaalis. Ba mu ko toppee fa mu ko fekk Almadi. Yow am nga kër Almadi, sëñ Mansour, ñun ñii nag man mi juddoo Dakar nag, ah moom mu xëy dëkk fële ci biir réew mi, ñoo am kër Almadi bu yaatu, nga xam ne gaa ngi koy financé. Ah waaw.
Asalaamaaleykum. Extrait boobu dafa jugee ci benn lien boo xam ne ay wax yu toll ci 4 minutes moo ci nekk. Kii di wax ci ñun wax yi ñuy wax ne am na koo xam ne xawma dañu doon topp xawma lan nangam ba fekk ñu Almadi, ñu am kër Almadi, wax yoo xam ne naan dañuy financé. Loolu nag moo ma ci gën a intéressé sax, parce que yeneen wax yi muy wax, comme li may wax tout le temps, kii di wax ak ñi nga xam ne ñooy wax ci samay wax ak ñi gëm ñoom li ñu gëm, ñoom ñëpp ay victime lañ ci mbir yi. Dañoo juddu fekk ko fi, ñu jàngal leen ko ne leen loolu mooy diine, ñoom ñu gëm loolu yem ca, jàpp na loolooy diine, tënk ci ay nit nag. Te loolu ñun wane nañ ne loolu du islaam, loolu sunnisme la. Ginnaaw gi ñu dem ba ca biir li ñuy wax soufisme juddoo ca biiram, loolu du islaam. Te ñun li ñuy wax ci wàllu diine, lépp lu ñuy wax dañuy indi preuve bi teg ko. Te lépp lu ñu wax indi preuve bi teg ko, képp ku ko weddi ku ne di nga dund ba dee doo indi benn aaya bu ciy dindi virgule. Yaakaar naa loolu wax nañ ko maintes fois. Te it wax yi day bokk ci firnde yi, ndax ay magum jëmm ñooy toog di wax ci loo xam ne xamuñ ci dara. Ndax lii du lu bees naan Cheikh Mbacké Sakho dañ ko financé nangam nangam xeet boobu, parce que depuis 2016 bi ñu waxee ci affaire tarixa yi, ndax mel na ni sax extrait bi li tax ñu dugal ko, ginnaaw bi ñu publier waatee benn extrait ci vidéo ya ñu defoon 2016, ci la ñu gis ñu dugal extrait bi bind ci tappalekat, parce que extrait boobu dañ koo dugalaatoon jamono bi mu tasaaroo lool, ñu baree baree bari seetaan ko.
Soo waxee nag ñii tappale fii di wax naan lépp benn, lépp du benn de, ndax soo ne lépp benn la, koo ci wax na ko ndax bëgg ngaa doon leneen la day bañ. Ku wax na murid la, soo ne ko bëgg ngaa doon tijaan day lànk. Kon nañ xam ne loolu ay nax la. Suñ borom lam ñu tuddee woon ci bu njëkk moo doon ay muslimiin. Beneen tur bu dul booba suñ ko wutee tudd ñu ngi tàbbi ci xaaj. Sëriñ si dañoo paccoo mbir yi, ñii ñoo féetee Bawol, ñii féetee Kajoor, ñii féetee nii. Sëriñ si bi ne ñuy wax ay sëriñu tariixa yi ñuy wax nii ci réew mii, tappale ci lañ ne. Ñoom seen bopp xamuñ sax li xew. Yii xew-xew yi du jeex yi, événement yi du jeex yi, tardel askan wi képp la. Jëmalewut taalibe yi fenn. Sëriñ yi, sëriñ ci business lañ ko def. Business la, kenn ku ci da ngay wut sa bis. Business képp la. Taalibe yi nañ dem jaamu ji Yàlla, jéem a xam lan mooy lislaam, ñu wut cee topp. Sëriñ ci seen bopp képp lañ ne, tardel askan wi ci lañ ne.
Ginnaaw extrait bii nag ci laa gis ñu yónnee ma lien boobu, ma gis ñu bind tappalekat, ma ne ko ah kon xëy na looloo ko waral. Mais vidéo boobu ba mu génnee, dafa am ñenn ci ñu nekk ci tarixa yi dañ doon wër di wax ne Cheikh Mbacké Sakho dañ koo financé. Ca booba ñu ne ibaadu yi ñoo koy financé. Ñu dem ba ci kanam ñu gis ne wax ji day dal ci kaw ibaadu yi, ñu ne chiite yi ñoo koy financé. Ñu dem ba ci kanam ñu gis ne wax ji tamit bàyyiwul chiite yi, ñu ne yegg na ci sax boo xam ne benn audio bu ñu ma yónnee benn waaye mu ne franc-maçon yi ñoo koy financé ngir mi dal ci kaw comme xaaj yi fi nekk wala kuréel yi fi nekk wala nangam. Ci 2016 sax ca booba am na coow yu fi amoon en septembre, parce que boobu la man yii yëpp ay xeetu manipulation la, mais damay wax ne ku xamul dara rek mooy wax xeetu wax yi.
Parce que damay wax ne ñun ci ay principe la ñuy wax, ñun waxuñ ci ay personnes. Li nga xam ne moom la ñuy wax ci principe yi, luñ ci wax dañuy indi preuve. Kon yéen su fekkee da ngeen a gëm ne li ngeen nekk mooy dëgg, mais tontu leen avec des preuves. Mais du ngeen ñëw di wut a wax ci sama jëmm ji lu ngeen xamul dara. Moo tax lu ngeen wax du doon lu wér. Lu ngeen wax rek du doon lu wér. Parce que lii en 2020 am na sax ku ko fi defoon, dem ba ca télé ba ne Cheikh Mbacké daggal nañ ko laaj bu kii, laaj bu mag, ñu tabax ko ba mu na boy, te lam doon wax dara wéru ci. Ndax boobu dañoo créer benn daara moderne, dañ ko ubbi, luyee barab boo xam ne fa lañ def daara ja. Ba ci kii di wax nii sax, fii muy wax nii Almadi, foofu daara jooju moo fa nekk te dañ koo luyel. Daara jooju moo fa nekk te dañ koo luyel. Kon ngeen gis mbir yi fi nga xam ne maanaam foofu la toll, maanaam xeetu légèreté bi nga xam ne moo nekk ci ñii. Man ci ay principe laay wax di indi ay preuve. Am ngeen ay preuve, mais indi leen ko. Te da ngeen a xamul, gis nga lii depuis le début laa ko doon wax, parce que gars yi au début ngir bañ rek nit ñi déglu, nit ñi bàyyi xel wax yi ñuy wax, dañoo commencé woon Cheikh Mbacké, waaw bi coow yooyu amee Cheikh Mbacké dañ koo dóor nangam te wérut, loxo laalu ma. Te loolu ñu bari dañ koy répété te dara du ci dëgg. Wax nañ ko ca télé bi en 2020 ne dara du ci dëgg, en direct à la télé. Déposition bañ demoon police, ku ca dem loolu nga cay fekk, dara du ci dëgg. Ginnaaw gi ñu ne maanaam dem na exil, génn réew mi, te boobu it dara du ca dëgg. Mu jaral leen ñu dem ci ñi nga xam ne dañoo dugaloon suñuy vidéo, contacte leen ne leen kii bu kenn partage vidéo, bu kenn tasaare ay vidéo. Léegi comme ñooñu defatuñ ko, léegi ñu ne kii sax waxatul. Te fekk ne dañoo def maanaam coow loolu dafa am le 30 septembre, début décembre, le 3 décembre ci lañ commencé waat defaat suñuy vidéo di ko publier. Te ku dem ci chaîne bi gisal ko sa bopp. Léegi nag gars yi li ñuy jël, am na ci ibaadu yi ñu ko fi waxoon en 2018, dañ koy financer ay gars yu nekk Amérique, ay ñu ñuy wax xawma ay coraniste ndàngam, te loolu it wérul, ay sos la. Su ma mënoon wax dama naan ay kàcc la. Kii tamit lii mu wax nii am na kër ne moom mu ngi juddoo ca biir dëkk ba, yow xamoo ma, man Dakar gii laa juddoo, fii laa màggee, fii laa yaroo, dal jàng képp laa defee Kaolack. Nga ne juddoo ci biir dëkk ba, ci biir dëkk ban hôpital Le Dantec bii laa juddoo. Te ay magum jëmm yéenay toog di wax loo xam ne xamu leen ci tus, naan dafa am kër gu mag nangam. Seen financement bii nag wax dëgg Yàlla war naa gaaw ñëw, ndax mel ni yéene nii daf mel ni yéene ngeen ma ko lool. Ak kër yu mag yu ne booy yooyu it war naa gaaw ñëw, ndax leen xam naa ko, xam naa ne financement yi ngeen ma yéene moom bis bu ma ci jotee incha allah dëggug Yàlla dana gën a yaatu, dana gën a leer. Ndax imaginer nit ñoo xam ne avec leur maigre moyen depuis des années ñiy def ab liggéey, lu ngeen xam ci luy yàq wala nangam yéen a ngi koy def, wax ji di gën a ubbeeku, di gën a yaatu. Lu ngeen mën a wax ci wax joo xam ne day tax nit ñi tayal, di teewul nit ñi dañuy gën a déglu. Su ngeen yeewoo ndax du ngeen arrêté, parce que dafa am lu ngeen xamul. Nee naa da ngeen war a dellu ci vidéo yu njëkk ya ma daan def. Damay wax ne ñun li ñuy dox yéen a ko xamul, mais ñun xam nañ ko. Ñun ci liggéeyal Yàlla la ñu nekk. Ku dem ci vidéo yu njëkk ya dañuy wax ne lépp loo xam ne dugaloon nañ ko ci diine te bokku ci dana leer. Ci jamono boobu lañ toll. Lépp luñ génne woon ci diine te mu bokk ci dana leer ba ñëpp xam ko. Ku ko topp nag yow la sa diggante ak sa borom, ku ko toppul yow la sa diggante ak sa borom. Mais ñun yéen seen jëmm yi kii di wax ak ñu mel ni ñoom, yéen taxu leen ñëw jug, ndax yéen ay victime ngeen. Téere yi ngeen di topp ña ko bind, ñun ñooñu la ñuy weddi seeni wax, di indi ay aaya alxuraan di ko teg. Te ñooñu ñoom seen bopp suñ dellu si waatoon la ñuy wax duñ ca mën a dindi virgule, waxuma la ak yéen ñi. Ndax ñun li ñuy wax su ngeen ci mënoon dara kay da ngeen indi preuve yi teg ko, mais benn preuve bu ngeen mën a teg ci table amut. Fan yii rek gis ngeen vidéo yi ñi fi ñëw naan waaw nangam gii ñëwul ci alxuraan, nangam gii ñëwul ci alxuraan, ñu indi preuve yi teg ko.
Moom kay ñi nga xam ne jàpp nañ ne xam nañ dara, nañ indi preuve teg ko, wane ne Cheikh Mbacke li muy wax saxul, li sax lii la, ñëpp mën koo gis. Yéen yii ngeen nekk nii, man yi intéressé wu ma. Xam nga depuis ay at maa ngi wax ne nañu organiser ay débat public ci ay sujet yoo xam ne sujet de société la, yoo xam ne ñu ngi ciy lor ay nit ñu bari. Li ñuy wax ay doom bu judduwul ci yoon du donnoog, maanaam niñ koy jëlee di ko teg ni ñu koy jëlee di ko teg de côté, yañ cay wax ak yooyu yëpp, may leen loolu yëpp dara wéru ci, indi ay preuve teg ko. Ne léegi kay su fekkee ne yéen dëgg ñor na leen, su fekkee ne jàmm nit ñi ñor na leen, su fekkee ne honneur nit ñi ñor na leen, mais loolu nañ ci wax mu leer, nit ñi xam ndax yéen li ngeen di wax mooy dëgg wala man li may wax man mooy dëgg. Sëyu jàmbur yi ngeen di jeexal naan ay jigéen soo ne ko fase naa la, fase naa la ba muy ñetti yoon sëy ba jeex na. Sëyu jàmbur yi ngeen di jeexal ci neen, ma ne leen loolu wérul, ndax Yàlla lim ci jàngale lii la te bokkut ak yéen li ngeen di jàngale. Waa loolu du ngeen ci wax mu leer. Yi nga xam ne seen téere yi dañu koo xaraamal, ma ne leen loolu dara wéru ci, ndax Yàlla mooy xaraamal mooy daganal, indi ay preuve teg ko. Lépp lu ma wax ne lii da ngeen koy xaraamal te wérul, li koy saxal a ngi nii. Waaye yooyu du ngeen ci ñëw wax ko mu leer, mu amal njëriñ nit ñi ñoom seen bopp, ñu mën a dund seenu jàmm avancé, ñu mën a xamal te su boobaa ñépp dinañ xamal seen bopp ne li ngeen nekk du islam, sunnisme la. Islam mooy ñun li ñuy wax. Téereb Yàlla moo koy jàngale te moo ko mës a jàngale depuis ca yenentu ya jiitu. Waaw, loolu suñ ko defoon mu leer. Su boobaa seen nit ñi ku ci Yàlla nammal dëgg dana dem toppi dëgg, ku ko ci Yàlla nammalut mu nekk ca lam nekk. Waaye na dëgg gi leer, te jamono boobu lañ toll, amu leen ci pexe. Bu leen déglu dañ koy financer, dañ koy nàngam. Financement bi nag yéene ngeen ma ko. Te képp koo xam ne it wax dëgg Yàlla bëgg ngaa liggéeyal Yàlla, ñun financement boobu soxla nañ ko. Su ko defee léegi mbir yi leer. Waaw, léegi rek mbir yi leer. Yéen xam ne nit ñi ñu leen di topp nii ngeen di wax ay lu kenn xamul, yooyu yëpp dana leer. Ku Yàlla namal ndimbal dana yeewu, ku Yàlla namal ndimbal du yeewu. Kon mbir yi foofu rek la nekk. Ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. Jërë ngeen jëf, wasalaamualeykum.